Juma Mubarak fii ci Africa TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon, ñu amaat mbégte dellu ci tey ci suba sile mu nekk di week's final edition. Gannaaw bu ñu ànd ak yéen ci week bi yëpp, dooree ko Monday ba tey jile, ñu war a jeexal week bi balaa ñoo yegg si weekend bi, ñu war a àndaat ak yéen tey ñu jeexal edition bi ci nu mu amee solo. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax fi ngeen mënta nekk ci biir réew mi ba ci biti réew, ñu ngi leen di kontaane, di leen wax jërë ngeen jëfati ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun si suñuy plateforme ci yëpp, surtout nag ci Good Morning Africa. Bu waxtu bi jotee, ñu indi waxtaan lu gën a fees ci biir kër gi, waaye tamit xew-xew jamono ñu waxtaanee ko bu baax a baax. Di leen waxati beneen yoon juma mubarak, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Tey moom Gambie mbégte la lool, ndax luñ namoon julli juma dellu si na ci réew mi ak niñ koy defee. Xam naa ci kanam nañ ci dal suwaat, du yàgg incha Allah. Waaye laataa ñoo dugg ci xibaar yi, ñu dal di bàyyi suma naataango yi di nuyoo ci suba sile, di leen wax juma mubarak. Yaay Mohamed, soxna Mariam, nuyu la bu baax ba di la wax naka suba si. Naka noonu Modou Mohamed Niang, nuyu la moom tamit, di la wax naka suba si. Bàyyi la ngeen nuyoo. Mon Niang, di la wax juma mubarak.
Waaw, delloo naa la ko, di la ko ñaanal. Tey moom xam naa ne comme noo ko waxee rek, umma islam bi ñu si bëri béggati nañ, rawatina ñu dëkkee fii si Gambie, because luñ namoon ñëw na. Da feeñ na sax, parce que tey boo génnee rek, climate bi rek nu mel rek, nga xam ne loolu feeñ na. Bisi jumaa bi su boppam moom mu ngi koo célébrer dal boppam, bu ko wane ne you know, mu ngi péex maa ngi am, mu ngi sedda yëpp dal. Su ko defee loolu beneen cant Yàlla gu rëy rëy la gannaaw buñ ko fekkee. Ne itam yaay Mohamed, ne itam ñuy seetaan time bi si jotee, ñi nga xam ne leen day seetaan AFK TV, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne dellusiwaat neen fi pour indi leen xibaar yi nga xam ne mu ngi si réew mi la jógee ak si bitim réew, incha Allah.
Incha Allah, léegi léegi lay doon ñu yegsi si loolu. Ñu wax rek julli juma boobu dafay ànd ak sart, du ñàkk bu si njeextali programme bi ñu fàttali leen ko. Waaye laata loolu, soxna Mariam, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Amadou, fay naa la. Ñang, fay naa la. Di leen wax it's Juma and it's also the last day of the week. Di leen welcome to Good Morning Africa. Stay tuned daal, programme yi neex a neex. Tey moom xam naa dina nar a neex, parce que Ñang dafa ñëw ak kontaante rek tey moom. Waaw, ku nekk foo munti nekk, man laa nuyu sa tur ak sa santa. Waaw, di leen ñaanal ñu yendoo ak jàmm.
Xam nga ñu ne weekend bi bu naree wex rek, bu naree neex.
Waaw.
Ci bés bi lay door. Ci Friday bi.
Àjjuma mooy
Waaw, te xëy na weekend bi moom suma grand, macha Allah. Waaye duma ci wax dara. Su ko defee mbokk yi, mu ngi noonu ci léegi-léegi ñu ñëw ak yéen ci njiiti réew mi moom président Barrow, ci kaddu yi nga xamante ne waxoon na ko ci meeting bi nga xamante ne mu ngi ko doon amal ay naataango am ci aduna si, ñu doon wax ci coronavirus bi ak ay mbiram. Ba léegi xam ngeen ne am na ci meeting yu bari yi nga xamante ne jot na ko def ak ay naataango am ci aduna si. Su ko defee nañ ci dellu ci yenn li nga xamante ne wax na ko ci. Nañ ci tamit xuus dem ci bitim réew. Ba léegi ñu delloo foofu ci Amérique, gannaaw bi nga xamante ne lu fa am yëpp coow li bari lool ci génnum àdduna kii di George Floyd. Loolu tamit nañ ci indi lu bees ci développement boobu, incha Allah. Nañ ci toftal yeneen xibaar tey ci suñ programme bi. Waaye tamit xam ngeen ne newspaper review, saa su ne dinañ ko indi ci programme bi, indi leen lu gën a fees newspaper yi ci réew mi, lan lañ xëyee ci ay xibaar, ñu indi leen ko ci nu mu gën a amee solo si suñuy ay programme. Gannaaw buñ waxee loolu, nuy waat leen rek ñu soobu ci biir programme bi. Well, viewers, once again, welcome to the week's ending edition of the Good Morning Africa right here on Africa TV. Wherever you might be watching around the globe, we say good morning and thank you again for being with us at this time of the program. Well, we start our morning's edition with matters of the presidency, of course, because President Adama Barrow has said that the blacklisting of some members of the African, Caribbean and Pacific states as high-risk countries for terrorism financing by the European Union has the potentials to affect the economic recovery. The group held virtual extraordinary summit on building resilience through global solidarity on Wednesday, during which members discussed the impact of COVID-19. Sona Tunkara has more in this report.
The Gambia's president on Wednesday highlighted the importance in discussing the extreme destruction caused by pandemic on human life and livelihood across countries. He was speaking during the first extraordinary virtual summit of the Organization of African, Caribbean and Pacific on the theme, Transcending the COVID-19 Pandemic, Building Resilience Through Global Solidarity. The summit was convened to bring substantial idea to mitigate the socio-economic constraints levied by the COVID-19 pandemic among its member states.
Adama Barrow highlighted some of the measures taken to cope the virus and how it affects both formal and informal sectors across the Gambia, with recommendation of what member states should do to move on.
Sustaining agricultural production and strengthening food systems need to be intensified urgently for member states whose economies rest heavily on commodity export and food imports.
He pointed out their grave concern on the unilateral decision by European Union to blacklist some member countries as high-risk third countries on anti-money laundering and terrorist financing.
We have noted with grave concern the recent unilateral publication of the EU list of high-risk third countries on anti-money laundering and terrorist financing effective 1st October 2020. Such blacklisting will adversely affect the economic recovery strategies of many of our member countries in the wake of COVID-19 pandemic and further impact on investments, financial aid, and cross-border financial transactions within our organization.
The Organization of African, Caribbean and Pacific States formed in 1975 by the Georgetown Agreement with the objective to create sustainable development of its member states and their gradual integration into the global economy. The idea boils down to making poverty reduction a matter of priority and establishing a new, fairer and more equitable world order. For EyeAfrica TV News, Sohna Tunkara.
Jërëjëf Soxna Tunkara ci report boobu mu nekk lu am solo. Of course, njiiti réew mi bokkoon ci beneen meeting. Jamono ji tukki moom amatut, lépp ci technologie, ci bunti xarala gi lañ koy defee. Mu nekk lu am solo bi Africa ak Caribbean spécifique bi, ñoom njiiti réew yi dina waxtaan ci yenn doxalin yi nga xamante ne war nañ koo lal pour mun a wàññi impact COVID-19 bi, mooy mbas mi ci économie bi ak yu mel noonu. Waaye tamit nee na ci li nga xamante ne mooy ci yenn réew yi nga xamante ne daal dañ leen label wala wax ne daal ñoom bokk nañ ci tànn ci yenn réew daal, ñoom bokk nañ ci réew yi nga xam ne ñu ngi leen di finance pour ñu bokk ci dooleel terrorisme, mooy terroriste. Foog naa ne loolu mu ne loolu lu doy waar la te dana indi ay jafe-jafe pour réew yi tamit mun a recover ci impact, mooy ci jafe-jafe yi nga xamante ne la ñu ngi ci wala réew yi ñu ngi ko dunda ci wàllum économie. Nee na daal loolu dana indi ay jafe-jafe. Mu nekk series of meetings yi nga xamante ne njiiti réew mi def na ko ci jamono ji. Mu nekk lu am solo. Ba léegi ñu ngi jéem a seet rek naka la ñoo dimbalante ba mun a, you know, recover ci li nga xamante ne mooy ci mbas mi, jafe-jafe yu mu indi ci économie mun ña.
Jërëjëf, lu am solo la comme noo ko waxee. Xam naa damaa dellu si loo ko dee waxee rek, jàngale pexe yu bari corona bi indil nañu ko.
Waaw.
Because lii tam da ngaa gis ne su nekkutoon du corona bi tey, flight yi jóg neen ak seen délégation yi, lu moo nekk di spend dafa bari. But mun na continuer suñu demee ba si cëppaandaw nga xam ne dafa des ay signing, su boobaa war dajee mun na am pour sign, waaye waxtaan yi nekk na lu am solo. Te pexe la yoo xam ne tam teel see jóg dafa baax.
Waaw.
Because pexe moom, pexe muñ am pour faagaagal pexeem terroriste, kooku waxtaanee ko am na solo. Pexe muñ am pour bor yi nga xam ne Afrique amal neen ko yeneen réew yi nga xam ne am neen doole pour seet ban solution moo si am. Pour waxtaanee ko am na njëriñ. Pexe muñ am tam pour ëllëgi corona ak économie gi di yeneen dëkki Afrique yi. Pexe mun si am pour gis ne dina am saafara, waxtaanee ko nekk na lu am njëriñ. Kon lël bu gaa yi amoon ne nekk na lu am njëriñ loo xam ne bu si dara juddoo rek dina nekk lu nga xam ne lu am njëriñ la, parce que na wax dëgg Yàlla ay njiiti réew ñoo ko doon def. Am na yaakaar ne dina am impact te after that dinañ gis ne result bi taxoon ñu koy waxtaanee loolu war nañ koo gis. Ñi si bokk si mbootaay googu yëpp, seen doomi réew yi ak seen askan bi war nañ gis njëriñ yi lu taxoon waxtaan boobu am.
Exactly, loolu dafa am solo because ci ndaje moom mu fàttali na sax moom président Barrow nee na Gambia comme réew yëpp, of course COVID impact bi dafa rëy, laal na économie bu baax ba, you know, business yu bëri fu mu nekk nii doxatuñ ak yu mel noonu. Ci loolu tamit, Mariam, ba léegi ñu ngee fexe ñoom ñi nga xam ne mooy njiit yi, naka la ñoo mun a wàññee impact bi ak yu mel noonu. Te président Barrow tamit mu ngi wax Gambia tolluwaay réew mi Ak naka lañ war a mun a defee xëy na jàppale Gambia ba ñu mun a recover. Am tey am na business yu bari, surtout ñi nga xamante ne mooy business ay jigéen ñoo ko yor, yooyu yëpp tey jafe-jafe bari na. Te foog naa ne yooyu yëpp ci pexe la pour ñoo naka la ñoo mun a recover loolu.
Waaw Amadou, loolu am solo la. Waaye naka la sax lii pour Gambia recover, government bi seen boppa ñoo war a dimbale nit yi. Number one moo nekk ñu wàññi tax bi, waa tax bi mbaa ñu teggi tax bi for 2 years. Nit ñi mun a liggéey, ñu dajale at least tuuti pour gars yi lifin. Waaye soo waxee ne tax bi yow, right now ak coronavirus bi nu mu toll nii si dëkk ba léegi, people are paying tax. Tey tax bi su dee dañ ko fay sax, dañ ko war a wàññi. If you want people to recover, you want help outside, start from your country. Dooree ko si sa biir dëkk ba pare bala nga laajte ndimbal si biti. Ña loxol na si ndimbal na si fekk loxol borom.
Waaw, exactly. Waaye xam naa ne moom loolu beneen affaire. Xëy na tamit nguur gi wàññi tax bi sax démba boo fàttalee ñu ngi ko doon wax. Xëy na ñoom tamit xam nga ne Gambia moom ñëpp xam nañ ne tax lañ yaakaar. Buñ waxee ne corona ñëwoon rek te kenn du fay tax boobu moom bu yeboo gafaka gi xam naa ne lu fay
Waaye su nit liggéey lu muy fayee tax?
Ah?
Soo liggéey looy fayee tax?
Ah waaw, loolu moom loolu nag corona bi moo indi loolu.
wala li nga liggéeyee nga Nguur gi am, yow nga ñàkk loolu. Léegi yow nooy amee? Nguur gi naka lay amee? Yow soo amutee nguur bi du am di.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Waaw, tax bi nag dañ ko war a wàññi. Buñ seet ne Gambia we are only depending on tax. Da nga war a seet tamit this, the people luñ daan am amatuñ ko. So soo waxee ne yow am 50 dalasi mooy tax, xëy na 100 dalasi la daal mu fay tax 50, téye 50. Léegi amatul 100 boobu, 50 la moo am. Su fayee tax bi lu muy dese?
Waaw, kon
léegi su fayee tax bi tey, waaw, su fayee 50 boobu mu toog, ëllëg du am la business, ëllëg di nga am lu la fayalee 50 bi. Du ko am di. So tax bi la gaay war a wàññi.
Kon yooyu yëpp bokk na ci stratégie yu ñu war a bàyyi xel.
Ay Mohamed wax na dëgg, dañ ko war a wàññi because Bu mu amoon ay jafe-jafe, dañ yokku tax.
dañ war a wàññi tax bi.
Li si mel ni si ferry bi, niñ ko yokkee sax dañ ko dabul. Lu doon fay 10 fay 20, te loolu nguur a feesoon jafe-jafe. Léegi nag askan ñoo fees jafe-jafe, c'est normal tam ñu wàññi ko, delloo ko.
Wàññi.
Waaw.
Waaw, ok. Mambury Njie, Minister of Finance, mu ngi leen di dégg, mun naa am ndax lu mun a nekk la.
Oh, yes.
Ak économiste yi ak yooyu. Ñoom nañ ci càmbar yëf yi ñu seet.
Waaw, yu bëree yokkoon, yu bëri yokku nañ ko bi si 3 years bii nii. Te ay jafe-jafe la woon, waaye bii nag askan bi reeni garab.
Waaye nag est-ce que du situation moo ko indi tamit? Parce que jafe-jafe yooyu nguur gi génnut ci.
Waaye nag foog mu
Affaire yi si yëpp la laal, ah.
Si yëpp la laal, waaye xam nga rek comme que ñoom ñoo nekk si kanam, foog rek ñi lifin ko.
Waaw.
Ñi xaw a tëddee njaaxaan.
Xëy na moo tax ñuy def ndaje yu mel nii, jéem a génne pexe ak yooyu. Waaw, mu ngi noonu. Mu nekk lu am solo. Meeting boobu bokk na ci ndaje yu bari yi nga xamante ne mooy moom président Barrow bokk na ci ay naataangoom, ñu waxtaanee lu bari ci naka lañ mun a defee ba wàññi economic impact wala sax COVID-19 impact bi nga xamante ne laal na économique réew yu bari, te Afrique moom surtout xam nañ ne jafe-jafe yi bari na, te du ñàkk sax ci loolu nañ ci dellusiwaat wala sax ci loolu la ñuy yegg si ba léegi ci yëfi corona, ci lu mu def, taxawaay bi lan la mën a dool ci dundi nit ñi ak yooyu. Ñu continuer dem ci loolu, ñu utali Ethiopia, wax ci COVID-19 ak WFP, mooy World Food Programme. Ñoom tamit am na luñ ci wax. Su ko defee ñu dellusiwaat ci waxtaan bi, continuer ba léegi coronavirus ay mbiram. Impact bi moom rëy la, yaatu na lool ci ni ngeen ko xamee, saa su ne ni koy wax. We move on to our next story because Ethiopia has begun efforts to revitalize its agricultural sector as the World Food Programme calls for free movement of food amid the impact of COVID-19. Some African countries have been faced with food scarcity prior to the global crisis, and the United Nations Food Agency says more food support is needed for the affected countries. WFP is also coordinating the distribution process of medical equipment to help contain the COVID-19. Here's more details of that in this report.
The COVID-19 pandemic has hit at a time when some countries in Africa were struggling with threats to food supply, like floods, drought and locust invasion. The World Food Programme says the affected areas need to have continuous supply of food assistance despite restrictions of movements during this pandemic.
We need to be smart all along the way. We've got to make certain that we don't shut down the supply chain. Because if we shut down the supply chain and we can't distribute food and COVID supplies, then you will see extraordinary devastation around the world. We've got to work together.
But some dependent countries are beginning to plan on how to feed themselves more. In Ethiopia, for example, the government says agriculture, which is mainly practiced in the rural areas, has remained resilient since March as other sectors fold in to COVID-19 pressure. And it is now refocusing on its long-term development.
We have huge arable land that has not been put to use, but the big challenge has been We've talked about agriculture in the past, but I think we will not put our money where our mouth is. But this time around, we're doing that. Investment in irrigation, in mechanization, in essential fertilizers, and access to credit as well.
But beyond just food distribution, the WFP is keen on ensuring that health is given priority. Aviation and logistics experts from the agency are now managing a 24-hour logistics distribution hub at the Bole International Airport in Addis Ababa.
If we don't handle the COVID pandemic right, we will have absolute famines of biblical proportions around the world. We are literally looking at 150 to 300,000 people could die per day from starvation if we don't balance and strategically address these issues just right.
The hub is being used to distribute medical supplies for combating COVID-19 to countries around the continent. The food agency says it needs at least $350 million to support its common aviation, shipping, storage and transport and engineering services that are vital to the entire humanitarian response to the pandemic.
Waaw, mu ngi noonu. Of course, report bu am solo foofu ci Ethiopia. Léegi léegi ñu ngi ko doon wax ci wàllum économique bi, dundin bi, waaye ñoom tamit ci loolu lañ nekk di yëngu, xaaruñ kenn. WFP, ñoom ñi nga xamante ne mooy World Food Programme, ñu ngi wax ne fu mu nekk nii nañ gën a bàyyi li nga xamante ne mooy wàllum lekk, dem ak dikk bi mu gën a yomb, mooy movement of food. Nit ñi lu ñoo dundee moom, loolu nañ fexe muy dem di ñëw comme ni mu waree, parce que donte ne restrictions am na, waaye loolu moom foog mu am, parce que nit ñi fa ñoo dunda. Ci loolu yéen balaa Covid sax ñu bari xam ne Afrique yenn ci réew yi jafe-jafe dunda mu ngi fa woon. Léegi li ñëw tegu ci, te ñoom ñu ngi woote nag wàllu wala ndimbal mu gën a bari ci réew yooyu nga xamante ne yëf yi, xoolal rek, yëf yi mu ngi ne gën na leen laal comme ni ngeen ko gisee noonu ci screen bi tey. Mooy lu ñu doon wax rek, nit ñi moom foog ñu dunda te affaire yi métti na. WFP bu ñoo demee ba ñoom ñuy woote tamit loolu muy am. Ethiopia ñoom xaaruñ ci kenn, commencé nañu laal seen wàllu mbéy mi, gën a dooleel ñoom seen baykat yi, ñu mun a fexe ñu am lu ñoo dundee lu doy.
Lu am solo. Te loolu rek mooy li si mun a génnee réew mu nekk, jàppale mbéy mi. Te comme am nga loolu yàgg nañ ko wax fii, because dafa nekk loo xam ne Yàlla def na si fu muy jeexee wala si biiram dina tombeek nawet bi ñëw. Te Gambie fii li si gën a bëri, mun ngaa wax ne 95% bi mbay mi si nawet bi, bu nawet bi moo ëpp doole den mbay noor bi, because boobu amul doole fii bu baax. Léegi leen si gën a dugg bu baax, te loolu si Joka bi ngaa dem aussi ñëw mi bi, foofu la gën a bëri mbayam soble meeg yooyu, te lu am solo la. Den moo tax government bi supportam yëpp su buggee mucc ci am pexeem COVID-19 économique ëllëg ak xiifi ëllëg bu mu am si réew mi, mu jàppale nawet bi bu baax a baax. Mbay mi moom bu si investir rek result dina am. Jàppale nag ñiy bay si mbayam dër mi comme ay pompiteer, soble, something like that yooyu noonu. Ak nag ñi nga xam ne ñoo nekk si kaw si Ñaamina bi jo Fuladu, Saalum yooyu noonu, mbayam gerte mi, dugub mi, foog ñu jàppale leen si bu baax a baax, because li des si nawet bi pour mu ñëw bariwul. Te nekk na lu nga xam ne nii foofu leen war a capitalize pour jéem a develop area boobu noonu. Dina wàññi suñ tiitaange yi bari si Yàlla ñëwee.
Exactly, because pour man opportunity la tamit pour nguur gi gën a mun a jàppale baykat yi. Ren moom foog naa ne focus bi sax foofu la gën a mun a war a mun a nekk. Jàppale baykat yi ci jiw, jàppale leen ci ay engrais, fertilizer ak even ay machine. Fexe jumtukaay ñu am ko, liggéey bi gën a mun a baax, gën a mun a yomb tamit, ak tamit advice leen ci ay xam-xam, ci ay xalaat, comme agricultural sector bi, loolu mooy seen responsibility, ñu defal leen loolu, dem di leen nemmeeku, seet jafe-jafe lan la. Parce que ren opportunity la.
Wan leen ne leen tam jafe-jafe ñi séentu ko. Moo tax ñu dugal suñ loxo si mbay mi.
Exactly.
Buñ bayee ñu téye ko bu baax. Buñ si àggee ba mu ñoroog jàmm, nguur gi tam def si li mu si war a def. Waaye right now taxawaay bi nekk na lu war a am solo. Comme noo ko waxee itam, dem waxtaan ak ñoom.
Waaw.
Bu ko soo demee fa Action Aid yeeg yooyu yëpp bëri nañ, dañ day jege baykat yi. Ñoom ñëpp dañ war a jege baykat yi, wax ak ñoom ba pare wax leen naka leen war a defee engrais bi ak yooyu noonu, bañ seere engrais bi tam ba bu mu génne dem feneen. Because bu gënee yomba fii, bu ko ni ñu ko waxee, it's very cheap, 700, bu fekkee loolu la ñoo jaayee baag bi, cheap na. Te bu gënee yomb Sénégal mun naa jaar si boode yi dem.
moo gën a baax.
So moo tax dañ boobu lu ñu war a bàyyi si xel bu baax a baax, xool ko ak ñaari bët pour gis ne engrais bi def sotti nañ ko si suufi tool yi baykat yi.
So dina nekk lu am solo.
Nekk lu am solo.
So tiitaanga bi si ëllëgi coronavirus, su yebu government bi focus si nawet buy jublu si nii.
Exactly. Mariam, agriculture, mbay, dañ doon wax is the backbone of the country. Loolu nag dem nañ ba fu mu nekk ni ñu bari bay, soo waxee mbay rek ñu ne soo bayee sax duñ ko jaay, duñ ko jënd. Loolu jafe-jafe yooyu fekkee ne mu ngi am, loolu beneen affaire la. Waaye tey bu ñu demee ba toll fi nga xamante ne ku ne di xalaat réew yu mel nii comme Ethiopie, ñu ngi gën a dundalaat seen mbay mi, di dooleel baykat yi pour mun a produce li nga xamante ne mooy lu sufficient lu ñoo dundee. Foog naa Gambia tamit war nañ toll foofu, xala gën a xalaataat. Xam naa ne kilifa yaa ngi koy jéem di def ay efforts, waaye nañ gën a doolal baykat yi, parce que loolu mooy doxal réew. Agriculture is very fundamental, te ñu bari ñu ngi laa wax ne tey ko bi li nga xamante ne mooy borom alal yi sax foofu la ñu war a mun a dugal seen xaalis, parce que soo bëggee am xaalis tey, mbay mi moo la war a mun a may xaalis nu mu gën a gaawee, because loolu agriculture is very, very wide te dafa am solo ci réew.
Waaw, Amadou, man the important fact bu nga xam ne boobu la nit ñi di waxtaanee si agriculture Gambia mooy nit ñi duñ dee jënd seen products yi. Di important thing lu nga xam ne lii government dañu war a dugal seen loxo si agriculture Gambia, because suñ demee ba ji, war nañ leen a dimbale, comme maanaam ñu jàppale leen ñu ji ba mu ñor. Waaye su demee ba mu ñor, harvest bi, suñ harvestee ba pare, duñ ko dee jënda. Lu government bi war a def mooy dañ war a restrict a law boo xam ne production su demee ba mu ñor Gambia, agriculture su demee ba ñor, duñ importaati onions. Fekk onions si Gambia yi jeexut. Ñun su suñ boppa ñu consume lu nga xam ne ñun ñoo ko béy. Su ko defee dañ leen di dooleel. Next year gars yi duñ amaati problème pour jooy affaire yi, amuñ seeds, amuñ finance, amuñ agri, amuñ lifin engrais, parce que dafa fekk liñ ja ji yëpp dara yaaxuwut si. Gambian si seen boppa ñoo ko consume, jënd nañ yëpp mu jeex. Su jeexee ëllëgee next season bi dafa fekk am nañ xaalis pour jënd engrais, am nañ xaalis pour jënd seeds, dinañ mun a toppatoo financial issues yu gars yi am. Waaye suñ jiyee ba pare, soo leen dimbalee tamit, nga jox leen engrais, jox leen yëpp, ñu dimbale leen, suñ paree ñu ji ba mu ñor, jaayuñ ko, muy yaaxu seen loxo, amul njëriñ.
Definitely.
Loolu moo amul njëriñ.
Te man gisuma li tax lu ñu war a mun a bay Sénégal fii mu
muy ñëw fii am fi doole.
Te mu njëriñ leen. Pompiteer Sénégal am na time duñ ko jéggaani. Duñ ko import. Soble the same thing. La moo tax ñun mënuñoo fexe loolu mu am fii?
Te daan na fi am nag.
Te def doon am.
Te daan na fi am ba nga xam ne even bu Sénégal bi sax, bu bi ñoree boobu sax du fi dugal. Te bii jeexul, dañ ñu door a dugal bu Sénégal bi.
Loolu si former régime bi la.
Waaw, bi so loolu dañ ko war a indi ba pare. Amadou, nawet dafa bëri gàllankoor. Nguur gi dañ war a stand by. Gis nga sànq liñ génnee, gisuloo soccet yooyu noonu yu mun a yàq nawet la, ay pompe koore yooyu yëpp lu nguur gi war a préparé la teg. Suñ jiyee mu baax, buñ gisee rab yu sew yu war a ñëw yàq ko, dañ war a stand by loolu, teg ko. Fuñ ko dégg rek dem rey yooyu noonu. Parce que yooyu yëpp lu jar a préparé la de. Soo joxee nit ki jiw, machine, everything, ba pare préparé rab yi sew yi war a ñëw yàq mbéy mu ñëw attaqué, nga door a dem di sol lifin uniforme pour dem attaqué, dafa late. So da nga ko prépare nga teg, te loolu dafay am si nawet. Loolu yëpp dañu ko advice government.
Waaw, ñu anticiper
loolu, parce que bokk na lu nga xam ne lu mun a yàq nawet la.
Waaw, yàlla nañ ci musal rek, parce que lu doy waar la loolu. Bu yewee tamit jafe-jafe corona bi nekk ci loolu day gën a métti. Waaye Yàlla baax na, comme ni nga ko waxee saa su ne.
Waaye fagaru daal.
Waaw, exactly. Loolu moom moo gën ñu Exactly, ñu jeexale studio stories yi ak America.
jeexale. Balaa nga lakk.
Foog ñu dellu foofu ndax xew-xew yi ba léegi am na leneen lu bees ci lu fa doon xew taay yëpp, wax taay daanaka edition bu nekk ñu indi ci lu bees. Well, finally, we will move on to our last story this morning, because a memorial service for George Floyd, the 46-year-old black American who was killed under police custody last week, was held at the North Central University in Minneapolis on Thursday. Hundreds of people and mourners chanted "No justice, no peace" as the golden casket was being carried off the memorial ground. Early on Wednesday, upgraded charges were announced against the police officers involved in the case, with Derek Chauvin now facing second-degree murder charges. The three other officers face counts of aiding and abetting the murder. And yeah, as you can see there, mu ngi noonu moom George Floyd foofu ci America. Waaw, mu nekk lu doy waar. Nit ñi tamit génn wane seen naxar ci nuñ ko reyee ba léegi. Te lii jamono ji sax America xam ne am nañ ay restrictions, ay measures yi nga xamante ne nguur gi teg na ko pour nit ñi ñu bañ a génn because of coronavirus bi.
Waaye with all that, nit ñi gis xoolatuñ loolu, dañ génn ñëw taxaw ci wane seen last respect ci li nga xamante ne mooy George Floyd. Waaye tamit ba léegi wane ne ñoom bu fekkee ne justice amul, jàmm du fa mun a am, foog yemale am ak déggu balaa li nga xamante ne mooy jàmm am foofu ci Amérique. Tey lan nga mun a indiwaat ci loolu, nit ñi tamit seen taxawaay, donte ne sax nguur gi teg nañ ay restriction measures, aaye nit ñi ñu génn ak yooyu, waaye ba léegi ñaa ngi génn wane seen mer tamit daal mu nekk li nga xamante ne métti na leen lool.
Lu doy waar la. Loolu yëpp, Amadou, mooy jàmm benn réew waru ko foyantoo. Duñ ko kof, duñ ko cof, duñ ko foyantoo. Bu ko su amul rek, lépp loo doon difen rek, loolu dafaa ñëw yaaxu. Jàmm si la lépp xaj, moo mun a tax nit ki dal, moo mun a tax nit ki comfortable. Then soo gisee nit yi mënuñoo toog right now, xam nga bu njëkk ñëpp a ngi lock on down, nekk seen biir néeg yi. But lu xew ni ñaawteef la boo xam ne ni lii yëpp jàmm, ñàkk a téye jàmm, ñàkk a respect jàmm moo tam, parce que nit dafa am àq ak yelleef, am cër, te ñi dañ ko xeeñ kii. Léegi soo ko xeeñee nit ki, if nit ki si génn dee dina génn dem face ne lii dafa nekk lu nga xam ne dafa am te du yoon. Ñàkk yoon googu Américain doxal moo leen jural lii. Léegi fu mu nekk nii, ñii xalaatu si sax ay coronavirus. Ko naxaar leen am, te naxaar bi lu ko indi mooy am na ku nga xam ne ni doxalul lu mu war a doxal, dafa def ci rey ni si coobareem. Loolu yëpp mooy ñàkk a jox jàmm cër, ñàkk a jox doomu aadama cër. Loolu moo waral fu mu nekk nii soo buggee teg nii pour affaire Covid 19 bi du mun a possible, because ñi ngi am naxar, am na lu leen ñu leen teg naxar ba nga xam ne ni moo tax dootuñ mun a respect sax rôle yi luwaayu Covid 19. Fu góor lu ñoo gis rek mooy ne seen xol lu mu leen laaj loolu la ñoo joxe, te loolu mooy ne réew bu nekk daf ko war a sàmm, sàmm ak ay yelleefi nit ñi, waaye bul gaay ñi ne Yàlla sax daf ko wax. Rëbb na mun a fitna mu ngee nelaw. Rëbb na sax ku ko yee.
Waaw.
Te nag boo ko yee, yow yaay ku nga xam ne yaay respecté loo jàmm, te after that lu ne mun na see xew.
Waaw, lu ne mun na cee xew, te foog naa ne gis nañ fii lu nekk foofu ci Amérique ci protest bi, ci nit ñi nuñ réacté ci mbir yi, ñu mer lool. Ñu dem sax ba gis président Trump mu wax ne génne ni nga xamante ne mooy soldaar yi, military army bi, indi leen ci biti pour ñoom ñu aar, because gis na ne police yi dafa demoon nañ ba moom mu jàpp ne mënuñoo control situation bi. So loolu mu tax sax xëj na ñu bëri gën a mer, because army bi tamit dafa ñëw, daanaka sax mënuñoo wàññi dara lu diggante ñoom ak nit ñi ak police yi nuñ meloon, ñoom tamit seen diggante ak nit ñi noonu la. Loolu tamit noo ko gisee, Mariam? Dafa mel ni sax loolu dafa gën a yokk situation bi, nit ñi dañ gën a aalu.
Waaw Amadou, ñu ngi ko dee waxee rek, ñu ne xatit xatit faju dara. Nanka nanka daal tamit méttiwut. Trump dafa foogoon ne su deployé this military troops, loolu dafa wàññi affaire bi, xamu ne daf ko gën a yokk, because comme America nit yi ñoo mer fu mu nekk nii, because dañ yàgga di play with black lives. So they had enough, dañ soona fu mu nekk nii. Fu mu nekk gars yi bëgguñ dara lu dul equality, mbaa ñoom ñëpp ñu dee, loolu lañ pare. So situation bi bala moom statement boobu sax warut ko woon a issue. Balaa mu doon toog di wax ne dama deploy the troops since the police cannot do anything. Police yi sañu ñoo def anything sax, parce que luñ def, they have done enough. Luñ def, def nañ lu mut sëkk. Nga rey George Floyd si the following Saturday, ñu ngee jooy loolu pareeguñ, nga dem reyaati beneen Lamin Ceesay ak and this Bruno something. So lu gaay def moom, America moom fu mu nekk moom, nit ñi si boo xam ne dañ raxas seen mbir.
Waaw, mu ngi noonu, loolu moo lu bees. Gis ngeen ko moom George Floyd, gannaaw buñ ko reyee foofu ci America, mu trigger a very big protest foofu ci US. Ñu bëri génn fippu, wane naxar, mer lool ci ni nga xamante ne mooy ci nuñ defee mbir yi. Nguur gi tamit taxawaay bi ñu bëri ŋàññi ko, surtout moom Donald Trump ci ni mu doxalee yëf yi. Tey nag fii lañ toll, waaye ba léegi nit ñaa ngi gën a génn si di wane seen naxar, di wax ne daal foog rek ñu indi justice. Waaye tamit ñu wax ne yokk nañ sax charges yi nga xamante ne tegoon nañ ko ñu def jëf yooyu ñaaw yooyu police yi. Ñeneen tamit ñi nga xamante sax bokkoon nañ ci ñeneen ñi tey ñoom tamit charge nañ leen ci nit ñi nuñ ko doon sàkkoo foofu ci biir Amérique. Su ko defee, loolu moo ndar keppal tey xibaar yi ci Good Morning Africa tey fii ci Africa TV. Waaye yëf yi jeexagul, second half bi léegi tey mu door, waaye gannaaw bu ñu jëlee pause bu ndaw, ñu dem ñëwaat ànd ak Star GSM. Gërëm leen, sant leen bu baax a baax ci dooleel luñ dooleel newspaper bi ci programme bi. Léegi-léegi ñu dikkaat.
Aca, mu ngi noonu, welcome back. Ñu dellu ci second half bi war a door léegi léegi ak Soxna Mariam, mu indil leen ju gën a fees tey ci ëtt kër yëglekaay yi, mooy newspaper review bi. Waaye laata loolu, ñu fàttali leen rek ne beneen yoon, gannaaw mu ñu ngi dem ci weekend bi, xam naa ne da ngeen di waajal weekend bi te mu mobile dafay am solo ci loolu communication bi. Waaye boo leen ko bëggee daal, Star GSM mooy place bi, mooy béréb bu ngeen ci fi ngeen ko mun a amee ci réew mi, seen maakaan foofu ci Tabokoto, Latrikunda, Westfield ba Brikama ak yeneen béréb yu bëri ci biir réew mi. Fi ngeen dem rek ngeen ko mën a am mobile, satellite, receiver, nekk ci weekend bi, dallu ci kër gi baax bi, because xam ngeen ne génn gi moom wàññi na, wàññeeku na lool ak coronavirus bi, mbas mi lool, foog ñu jéem a fexe mbas ko ak Talinding, waaw, foofu mooy dalokaay bi.
Mooy headquarters si
Exactly. Waaw, very good. Su ko defee, Mariam, ñu ñëw, nga indi ñu lu gën a fees tey ci newspaper, lan lañ xëyee?
Waaw, tey newspaper yi am nañ ñeneent.
Am nañ four.
Am nañ Point, am Voice, am Standard, am Foroyaa. Waaw, su ko defee dañoo dooree ak Point. Ñu jukkil askan bi seen headlines yi.
Acca.
Religious leaders react to reopening of mosque and churches. Coroner inquest into death of Bissau Guinean commenced. Barrow task new SG others to contribute to government machinery. Government eases some COVID-19 restriction with new rules.
Acca.
Waaw, loolu moo nekkoon gars seen headlines yi. Su ko defee ñu dugga si biir.
Ñu jël ci benn quickly.
Religious leaders react to reopening of mosque and churches. Religious leaders have reacted to the reopening of mosque and churches development announced by government to ease restriction of COVID-19, welcoming it as a good idea. Bishop James Allen Yao Odiko, the Anglican Bishop Gambia, described it a pleasant surprise after the government announced the reopening of mosques and churches, saying they were not expecting that the closure would be lifted so soon. Waaw, Amadou, lii affaire yi religious leaders yi la, maanaam njiiti diine yi. Ñu ne Bishop Odiko moom moo wax ne lii government bi def nii good idea la. Mu ne moom foogul woon ne sax comme restriction bi dinañ ko ease so soon. Te si, waaw, te si biir tamit Imam Babali wax na ne moom yaakaaroon na ne lii dina teel a am, parce que gis na situation bi daal ne affaire bi wàññeeku na. Waaw, soo mu ne moom yàkkamti na pour tey mu ibbi jumaayam bi pour ñu liit ba pare.
Waaw.
Waaw.
Exactly. Waaw, ñoom kilifa diine yi, buñ ci waxee rek, ñun duñ ci mën a wax leneen lu bëri, parce que ñoom ñoo jiite, ñoom ñoo nekk kilifa yi ci côté yooyu. Ana kay dañoo rafetlu rek mooy taxawaay bi, ñu jéem a fàttali rek ne am na nag ubbite bi ci sarta yu mu àndal, ñoom kilifa yi ñu jéem a fexe coordinate yëf yi, ànd ak nit ñi ba loolu nguur gi nu mu ko tëralee, ñëpp respect li nga xamante ne mooy sarta yooyu, mu nekk lu am solo, parce que waaw, kii nee na moom séntu woon nañ ko, waaye nag ñi ñe ne xëj na mbégteel lañ ci am, because dañ jàppoon ne yëf yi dafay dem ba ci kanam.
ñoom wane nañ ne restrictions
Waaye xëj na comme gis nañ réew yu bari ñu ngee wàññi, te tamit cases yi Yàlla def na ne tamit mu ngee wàññeeku, xëj na nguur gi tamit foog ñu del si gannaaw ci yenn mesures wala jéego yi nga xamante ne jëloon nañ ko ci yooyu.
Waaw, lu am solo la, parce que daanaka diine yëpp a ngi ko doon xaar. Dafa nekkoon lu nga xam ne lu leen indiloon xat-xat la nag, parce que neexut, waaye am na dogal nu mu ñëwee woon. Te juma ak church dafa nekk ay loo xam ne place yi am solo la, bérébu jaamukaay Yàlla la, bérébu ñaan la. Te xam naa ne sax lu waaye corona bi dafa xaw a jum foofu noonu, because feebar bi comme que lu xam ne amu doon garab wala amu doon pexe, ñaan moo si desoon, te ñaan moom na la mooy caabi àdduna. Te bu imaam yi amoon nañ si pression dëgg-dëgg, am nañ sax ñi si face ay jafe-jafe, waaye ñu gis ne am nga mbir mu nekk rek dafa am date ak time buñ si accès rek dina nekk loo xam ne jot na. Moo tax démb buñ ko ana bu ko ñu bëri déggee, doxantu woon nañ sax si yenn juma, amoon nañ si mbégte bu baax, ñenn ñi di nettoyé waat seen juma di ko fompaat, donte le sax dinañ wax nañ ne week bu nekk wala 2 weeks bu nekk daan nañ fa dem di ko fomp, waaye dafa xaw a yàgg, bu ko dem na si 3 weer. Moo tax tey Friday bi xam naa dina nekk spécial Friday, comme ni ma la ko waxee si ubbi gi. Moom si boppam wane na boppam bis bi tey, parce que soo xëyee rek nga xam ne num kaamee ak num seedee rek, nga xam ne moom si boppam sax celebrate na tey bis bi. So comme nag am na ay sarta ba léegi, ku indi woon sarta pour ñi tëj, ubbi na, waaye am na sarta yim si teg. Mosque committee si am naa yaakaar dinañ sàmmante ak loolu, sarta yi nga xam ne government bi joxe na ko. Jumaa bu nekk ñi ngay wax muy warta romb ñaata 100 nit.
Waaye sarta yooyu ñu ngi gis ne even in Saudi doxal nañ ko because am na ay diggante diggante.
Yeah, exactly. Loolu dafa am solo.
Waaw, ñu bàyyi si xel si loolu
tamit. Waaw, su ko defee ñu ànd ak Standard newspaper.
Ñu dem.
Ñu jukkil askan bi gaay seen headlines yi. Government relaxes some COVID-19 restrictions. Soldiers appeal treason sentence. President's ex-driver, another stand trial. Gambians in Ivory Coast call for calm over council crisis. And Human Rights Commission urges government to respect gays. Waaw, loolu moo nekkoon.
Ok, ñu ne ñu protect gays yi.
Waaw, loolu moo nekkoon headlines yi. Su ko defee ñu dugg si biir, ñu jukkil askan bi. The National Human Rights Commission has recommended to the government to take legal and other measures to protect the human rights and equal treatment of lesbian, gay, bisexual and transgender persons in the country. In its 2019 report, expected to be submitted to the National Assembly today and seen by the Standard, NHRC urges the government to deepen efforts to combat acts of discrimination and violence against LGBT persons and create a culture of tolerance for diversity and differences. Waa, Amadou.
Waaw.
Lii, Mr Emmanuel Diouf moo nekk chairman yi National Human Rights Council bi biir Gambia, Commission bi biir Gambia. Moom moo nekk di urge government bi pour ñu maanaam taxawal rights yi.
Fexe aar leen daal.
Waa, LGBT daal.
Mooy gay, lesbian. Waaw, yëfi góor jigéen daal. Pour yëf yi gën a leer.
Te moom wane na ne European Union ambassador bi di bu mu jukkilee kàddoom wax ne dañoo dimbale ñi, gis na ne coow bu bëri jógoon na biir Gambie, te mu ne moom nguur bi si seen last year government statement buñ submit si lii bi Human Rights Council bi, wane woon ne ne amuñ benn plans pour maanaam toroxal ñooñu noonu. Waaw, so moom te gis na ne si 2014 lii bi Constitutional Act bu gaay defoon, dañ criminalize woon lifin affaire yooyu noonu daal.
Affaire yi gay.
Waaw, dañ defoon 14 years sentence, waaye after loolu dañ ko wécci waat, ñu def ko life imprisonment. So moom dafa ñaax government bi pour ñu amend constitution bi, place boobu noonu ñu génnee ko, death sentence bi daal nañ ko génnee.
Ok.
Waaw.
Waaw, loolu ci former government bi la loi yooyu nekkoon foofu. Ñëpp xamoon nañ loolu. Léegi nag foog naa ne nag léegi nit ñi luñ doon sàkku, jàpp naa ne dana am nguur gi, comme ñoom génn nañ wax, ñu ngee sàkku ci nguur gi ñoom pour nguur gi gën a protect, mooy aar, dooleel ñooñu, ñoom tamit ñu sàmm seen ak ak seen yelleef ci ni mu ko waxee. Ndax nguur gi nañ ko def wala duñ ko def, danañ ko leeral, because bu European Union bi waxee coow li bari, moom xam naa ne yëg ne ko. Léegi su ko defee moom bu yëgee coow li fi dem, moom mu ñëw waxati. Xam naa lii tamit bu ñàkk du ñàkk beneen coow dina ci aman, because kilifa yi nañ ci waxaat wala ñeneen nañ ci react. Léegi nag ñoom kilifa yi mooy nguur gi, lan mooy seen taxawaay ak lan lañ ci war a wax Gambien si ñoom nañ ci war a mun a leeral?
So noonu la war a demee. Xam nga kii def na sa ooj, man du mën a xam nga boobu angale, waaye dama dañ bëgg a xoj nguur gi. Xoj laa ko ooyee man, te man gëw ma ne daal ñooñu dinañ fi am place si réew mi fii.
Waaye mu ne si report bi, last year government bi seen report bi dañ wone ne amuñ benn plans pour toroxal ñooñu noonu.
Waaw, government bi nag tam dañ war a letti nit ñi wala ñu firi. Because dégguñ seen benn, gisuñ seen réaction, dégguñ tam lañ wax si lii. Te nag wax dëgg Yàlla, executive bi bariwul de. Askan bi leen ëpp de. Te askan bi d'accord si.
Waaw.
Te askan bi leen fa teg, askan bi leen fa nekkal. Very clear. Waxal na rek ci dëkk bi bëgguñ lii. Aada àndut ak suñu aada, àndut ak suñu cosaan, àndut ak suñu diine, si ñaari diine yi fi gën a ràññeeku yëpp. Gisuma diine bu ko recommend, di sama diine bu ko nangu. Very easy and simple. Fekkee na nag ay xaalis yu nit ñi di romandaat leen la jóor ba mun loo wax. Xam nga mu ngeen a ooj.
Bay diis.
Ñoom bu leen askan bi dina leen fekk fu ñu toog, xoj leen. Leen wax nit ñi lu leer, lii duur li fi mun a am.
Acca, waaw, mu ngi noonu.
Kon dem.
Su ko defee ñu ànd ak Foroyaa newspaper.
Ñu dem, ñu jeexal, ñu ne time bi jeex na de, moo ñëw moom.
Waaw, kon nañ leen readal headlines yi rek.
Ñu dem benn story rek. Acca, ñu dem.
Waaw, ñu
seet time baa ngi jeex si. Yi moom is totally condemned. Te xam naa reaction si tey dina gën a interesting. Ñu dem.
Gambia government relaxes some COVID-19 restrictions. Gambia Media Council receives complaints from aggrieved individuals. President Barrow to spend weekend at his village.
Court instruct prison wardens to bar reporters from covering case of eight soldiers. GAF dismisses two lance corporals, and the editorial says, "How functional is the Lands Commission?" And the question of the day says, "Is a commission of inquiry a court?"
Waaw, laajte la, Foroyaa ñoo samp laaj, waaye duñ ci wax, ñu wax ci leneen rek.
Waaw,
beneen quickly. Jëlal benn story boobu bi nga tànn foofu rek, read ko tuuti rek, ñu seet lan lañ ci wax. Foog naa army bi la de, ah.
Waaw, army bi ñu ànda Gambia Armed Forces.
Waaw.
The Gambia Armed Forces has on Thursday confirmed the dismissal of two soldiers after being summarily tried by their respective commanders and found guilty.
Waaw, nañ fa yem rek. Soo leen bëggee xam lan moo tax ñu daaxaleen ak yëf yi naka la demee, ut leen Foroyaa newspaper, daaxaleen ñaari soldaar. Army bi tay yi dañ xew torop nag.
Mayada Sarr ak something Conte.
Waaw, exactly.
Seen mbir daal xam naa ne daal doy na waar. Gos yu bëri duñ leen si daan dégg, si leen dégg dàqe, jàpp drogue.
Waaw, kenn ki affaire moo nekk soldat.
Te loolu daal du jikko
State Guard soldier bi ki da fi doon affaire yi drogue bi, kooku la, ak beneen Mayada Sarr bi ki defoon affaire yi, ki xaritam bi jëloon fetel bi, fetel xale Lamin bi si loxo bi, waaw.
Waaw, mu ngi noonu.
Tafaar la yooyu di.
Lastly rek ñu jeexale ak lu fees ci yéen kay Voice rek. Jox ñu headlines
rek. Waaw, ñu ànd ak Voice newspaper, ñu jukkil askan bi seen headlines yi. Chinese ambassador commends Gambia's effective measures to curb the spread of COVID-19. Media Council seeks to protect media credibility. COVID-19, private schools struggling to maintain staff. Make civil service respectable, trustworthy. President Barrow urges new SG deputy. WCR governor advised to take actions on looming land dispute, and government relaxes coronavirus restrictions.
Ok, waaw, mu ngi noonu. Loolu moom fees ci Voice newspaper. Leneen loo leen ci bugg a xam rek, ngeen daal di utali newspaper si yëpp. Interesting stories ñoom ñoo fa nekk. Comme ni ngeen ko déggee noonu, duñ ci mën a xuus bu baax comme niñ ko di defee saa su ne, ndax waxtu bi jeex na te ñu ngi dem ci weekend bi. Suma gars yi, bugg naa ñu tàggatoo, ñu dem ba Monday incha Allah moon ñang ñu jox gaay rendez-vous, fàttali gaay tey juma bi rek nañ sàmmoo ak sartay, ñu bàyyi xel rek, beesalaat ñaan yi tamit Yàlla réew mi, nit ñi, wàññi jafe-jafe corona bi, waaw.
Waaw, imaam itam jëm see seen xutba ñu focus si loolu. Gën a ñaax nit ñi rek ak nu mu mënta demee rek.
incha Allah
Mbir la moo xam ne daal Yàlla moo ko fi indi. Muy nattu la daal. Bos mujjee na ñëw nekk nattu suñ kaw. Soo ñu sàmmante loolu.
Waaw, ñu bari ñu, waaw, exactly, ñu bari gom ne bu ñaanee rek Yàlla incha Allah dina.
Non, dina génne incha Allah. Waaw, parce que loolu nekk na lu am solo.
Incha Allah.
Waaw, ñu ngi tàggatoo di leen dig rendez-vous ba Monday incha Allah, di leen ñaanal yal na seen weekend neex.
Amiin.
Dañ fi am ñaari staff, Awa Makalo moom dimanche la birthday am, ñu ko wish happy birthday in advance. Waaw, Tungs tamit moom tam next Tuesday la, Fatima Tunkara.
Waaw, Tungs moom boo gisee tey nga xam ne commencé na
happy birthday in advance. Ñun ñëpp di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal birthday bi yal na nekk di beginning of a new great era bu nga xam ne daal da ngeen di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Di leen ñaanal tam yal na leen Yàlla musal si coronavirus.
Ak borom kër yi.
Yàlla barkeel njaboot bi, may leen ñoom ñëpp tamit borom kër, ñu amul borom kër ñëpp lay ñaanal, yal na leen Yàlla may borom kër.
Waaw, Afrique moom sakkale na lool.
Waaw, sakkal nañ torop, célibataire yi dañ ci bëri torop torop, ñoom ba seeni ñi yëpp.
Dërëm bi am ñi si des.
Ak suma broda bi, suma broda bi tamit dafa war a am.
Lamin war naa commencé jël application léegi. CEO war nga see def dara de, ah, ñu invite applications. Ñoom presse, gars yi di ñoom moon ñan di go di invite letters.
Déedéet, moon ñang moom non, moon ñang moom du jël dara, moon ñang moom bosam doy na.
Non, man maa la dama doy.
Doy na, doy na, doy na, dafa doy.
Mo all right, jërëjëf. Waaw, yaay Mohamed naka sax Julde Njaay Soirée, ñu ngi ko nuyu. Africa team bi, Good Morning Africa team bi yëpp ñu ngi leen di nuyu. Moom xam nga ne taxawaay bi am na solo, namm nañ ko lool, waaye incha Allah Monday xaar leen ko, dina ñëwaat very good mood ak fashion ci Good Morning ak ci liggéey yëpp incha Allah. Jërë ngeen jëfati mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su ne ci programme bi, surtout ci li nga xamante ne mooy waxtu bi bu jotee rek ngeen ànd ak ñun. Xam naa ne da ngeen ñoo xaar saa su ne, waaye ñu ñaanal leen jàmm ci weekend bi incha Allah. Ngeen am weekend bu neex, am jàmm, Yàlla yokk xewal yi, aar ñu ci coronavirus bi, jafe-jafe yëpp. Ñuy celebrate birthday yëpp ci birthday ci kër gi, ñu ngi leen di wish happy birthday in advance, ñaanal leen jàmm. Waaye xam ngeen ne next week incha Allah da foofu mooy dàq, duñ ci sori. Comme next week la, nañ ko waajal bu baax ci weekend bi incha Allah, day neex lool incha Allah. Jërë ngeen jëfati, am leen jàmm ba Monday ak jàmm incha Allah. Bye bye.